Bismillaahi rahmaani rahiim. Noo ngi tolloon ci buntu bi jëm ci tuubug sëriñ bu mag bi ci téereb Minanul Baaxil Xadim fii siirati Cheikhil Xadim bopp Cheikh Mouhamadul Bachir. Nu tolloon ci bayit bi muy leeralee muslu gi sëriñ bu mag bi doon muslu ci noon yi ci xasiid ak sindiidi bay wax naan wa damiran kulla a'da'in tadurru bina. Sëñ Basiiru wax ne muslu googu lu mënta ñàkk la ci ki nga xam ne dafa soobu ci yoonu jub, aw ci yoonu siraatal mustaqim, ndax kooku daa war di muslu bu baax ci mboolem gàllankoor yi ak lépp lu koy dogaale. Nee na looloo tax borom Tuubaa di ñaan Yàlla mucc ci noonu yooyu. Mu ne ñaan googu nag mooy li sunu borom di wax ci Alxuraan rek naan wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siraatin mustaqim. Mu ne ku ngoy ci Yàlla dëgg, kooku mooy ka ñu gindi teg ko ci yoonu jub wa. Nee na bayit wi nag bayit wu yéeme la, ndax dafa tënku lool ba noppi nag dajale lu baree bari te màgg lool. Mu ne ki nga xam ne nag Yàllaa ko xàllal yoonu njub wa mu jaar ca, bu muccee ci gàllankoor yi, nee na kooku moom mooy aji texe dëgg-dëgg, aji texe ji nga xam ne mooy ànd ak ña nga xam ne ñoom la Yàlla xéewale ca yonente yaak ñu dëggal ña. Mooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla musal ci xam ba noppi bañ koo jëfe, musal leen it ci réer. Maanaam ñi nga xam ne mucc nañ ci li Alxuraan di wax ci suuratul Faatiha naan xayril maxdubi alayhim wala daalin. Ndax képp koo xam ne dafa suubu ci mbir mu mën a doon, bu muccee ci gàllankoor yi, mucc it ci xam bañ a jëfe, nee na kooku moom faaw mu àgg fa mu jëm. Mu ne kon loolu rek moo tax Sëriñ Tuubaa di ñaan Yàlla ñaan gi ngir mucc ci noon yooyu. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na bi sëriñ bi ñaanee lii ba noppi nag, dafa dal di muslu ci Yàlla ci mboolem musibay àdduna yi ak balaa yi, ñaan Yàlla it mu musal ko ci giirug dundam, ndax nit kat li feek mi ngi dund na xam ne musiba yi ak balaa yi muccagu ci. Waaye Sëriñ Tuubaa moom Yàlla da ko wan aw yoon, defal ko tawféex ba mu man koo ñaan yooyu yépp, ba noppi it defal ko ca ak nangu. Mu ne looloo tax muy wax boroomam naan ko wakun lana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaaya dahra yallaahu. Mu ne yow Yàlla, Yàlla na nga nu musal ci bépp alkande te musal nu it ci nattuy àdduna yi. Mu ne ñoom nit Yàlla yi nag sunu borom da leen a aar ci alkande, ndax nee na alkande mooy yàqu ak yàqu la rek, te Yàlla sunu borom bëggul ak yàqu. Te ñoom wàlle yooyu nag dañoo soppanteeg seen borom, te sunu borom du mbugal mukk ab soppeem. Kon loolu xamees na ci ne ñoom wàllu yi sunu borom moo leen aar, wattu leen ci alkande. Nee na Sëriñ Tuubaa sàkku na it ak mucc ci mboolem balaa yi, te loolu it li ko waral mooy wàllu yi dañ dul tàggoo ki nattu, ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ne li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Sunu borom mu ne dinaa leen nattu ba xam ñen ñoo gën a rafet jëf ci yéen. Mu ne te am na it xadis bu wax ne ñi gën a tarle ay nattu ñooy yonent yi, ginnaaw yonent yi nag ku la gën a baax rek moo la ëppi nattu. Waaye ànd ak loolu lépp nag teewul sunu borom moom nee na mooy musal way gëm yi, ndax nee na wa najjayna allazina amanu, nee na it wa kazalika nunjil muminin. Loolu lépp nag di wane rek mucc goo xam ne sunu borom defal na ko way gëm yi. Mu ne boo seetantalee ñaari baat yi muy al ismatu ak an najaat, nee na li leen wutale mooy an najaat mi ngi am ci ginnaaw bu nit ki jànkonteeg am tiit ak njàqare wala mu jege woon ko lool. Bu dee al ismatu nag moom ci njàlbéen lay am balaa dara xew, nga xam ne ki ko Yàlla di defal kooku moom du jot a jànkonteeg benn njàqare wala tiit, du ko sax jege. Nee na looloo tax sëriñ bi ñaan sunu borom ci xasida ak sindiidi gi muy mucc ci alkande ak mucc ci balaa yi. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na lii nag teggin yu rafet la lool tere lool, di teggini ku xam Yàlla te sàmmoonteeg mbootum dogalub sunu borom bi. Mu ne ginnaaw lii ci la sëriñ bi wéyee di tàqale la muy ñaan, ñaan gu bari ci mbir yoo xam ne yu mën a dal doomu aadama bi la. Moo tax muy wax naan wa aafatin aahatin maxrusatin mixanin zalzalatin shiddatin wal faqri yallaahu ihaanatin xillatin maa zillatin xalabin wa faaxatin atashin wal juuci yallaahu. Ma ngay ñaan Yàlla naan ko yow sunu borom na nga nu musal ci bépp gàkk buy dal doomu aadama wala gàkk buy dal ci alal, te nga musal nu it ci bépp rëng-rëng ak i tartar akuk ñàkk, te nga musal nu it ci doyadi ak néewle ak torox akuk noteel, te nga musal nu ciw mar akub xiif. Mu ne wa fitnatin wal wabaa wal xarxi maa xaraxin wal barxi maa saraxin wal kaddi yallaahu xarrin wa bardin wa nahbin kurbatin niqamin dalalatin arajin wal xammi yallaahu wa haamatin wa xataaya daalatin zalalin wal masqi Wal xasfi summa al xasfi Yàlla. Nee na yow Yàlla, Yàlla na nga nu musal ci mboolem fitna yi akum mbas akuk lakk ak lab ak musibam aw melax ak càcc ak bépp coono, te nga musul nu it ci ayu tàngoor ak ayu ab sedd ak giir sunu alal ak njàqare aku tiis akuk réer wala ak suux. Nga musal nu it ci ñaawteefi ak réer ak bépp rëcc-rëcc wala ak soppiku akuk sànni wala suuf dinu wann. Wa qillatin maa junuunin illatin maradin thumma aljuzaamayni wa nuqsaani yallaahu wa min qabixati dunya thumma axiratin wa min fuduuxihima yallaahu yallaahu. Mu ne yow Yàlla, Yàlla na nga nu musal cig néewle, musal nu it cig ndof, te aar nu ci bépp jàngoro ak i tawat, musal nu ci xeeti ngaana yépp, te musal ñu ci wàññiku. Yow Yàlla, na nga nu musal ci lépp lu bon, te nga musal ñu ci gàcc ak àdduna ak alaaxira. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne lii lépp nag sëriñ bi da koo tegale di ko ñaan Yàlla ngir saxal rekk ak lott gu mu lott ci digganteem ak boroomam, ak ragal ñaawuk àtteb sunu boroom ak dogalam bi nga xam ne mën na lu ne. Moo tax mu bàyyi yooyu yépp xel, daldi daw jëm ci yërmande sunu borom ja, ànd akuk dëggalam ci wéeru gu mu wéeru ci moom, booleeg ragal lool pexem sunu borom, ànd akuk jaamu Yàlla gu tegu ci sunna. Moo tax tudd na ci xasida gi mbooleem li doomu aadama di ragal, na ko xadis ba tuddee woon rek, wala sax mu tudd la ca ëpp, te incha allahu dinaa leeral xadis boobu ngir barkeelu ci, ndax Yàlla fegal nu mbooleem yi muy muslu ak ñaan gii ko Sëriñ Tuubaa ñaan, te Yàlla nangu ko ci baat yi mu jëfandikoo. Sëñ Basiiru nee na bi sëriñ bi ñaanee ñaan googu nag, nga xam ne da koo def ci teqantal, dafa daal di tàmbalee wane ak aajewoo boroomam, di taxawal xeeti màggal Yàlla yépp ci xalimaam googee nga xam ne la mu cey bindee lépp ma ngi koy tibbee ca leeru xolam. Moo tax muy wax Yàlla naan ko: yaa man ala kulli shay'in qaadirun wa ala al arshi al azim istawa bil qahri yallaahu inni sa'altuka xalban xaashi'an mutawaadi'an wa ilman kasiiran naf'a yallaahu wa tawbatan xubilat maa miknatin rufi'at maa zawjatin saluhat bi diini yallaahu. Mu ne ko yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa man te àttan lépp, yow mi nga xam ne yaa yemoo ci aras mu màgg ma te not lépp, maa ngi lay ñaan nga may ma xol bu ragal Yàlla buy torox lu jëm ci yow ak xam-xam bu bari njariñ, te nga defal ma tuub gu ñu nangu ak daraja yu kawe ak soxna su baax ci diine. Mu ne nii Sëriñ Tuubaa di ñaane Yàlla nag mel ne ku ko la jël wét lu ne mu ñaan ko ko te du ci toqi mukk. Nee na loolu di nga ci xamee ni sëriñ bi nangu gu mu nangoo doon jaamub Yàlla bu wommatu jëm ci moom ci ñaan, te loolu nag naka jekk mooy njiglaayu gaa yu baax yi nga xam ne ñooy gaa yu mat ya, muy yonent ya ak wàlliyu ya. Te melo woowu it mooy melaw ab jaam bu mel na mu war a mel, mooy di am ak di ñàkk, di dëkkee ñaan boroomam. Te loolu day wane jox Yàlla gëddaam, moom mi nga xam ne daa wuuteeg mbindeef yi lool, ndax mooy aji womal ji dul ñàkk mukk tey aji sant. Nun nag di ay jaam yoo xam ne yu ñàkk lañu, te jaam bi nangoo wane ak ñàkkam ci kanamu boroomam ak di sellal diineem, kooku mooy jaam bi gën a yey ci am ab cër ci Yàlla sunu borom. Te loolu Alxuraan seede na ko, ndax sunu borom mi ngi wax naan: qul ud'u llaaha aw ud'u rahmaana ayyan maa tad'u. Te moonu digalit ñu di ko ñaan ci bim nuy wax loo ihdina siraatal mustaqim. Dellu it wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxul rabbi zidni ilman. Mu ne ba ci sax bu keroogee bisu pénc ba di bisu pay ga, ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw ca suufu aras ca maqaamul mahmud, nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngay wax naan: su boobaa dinaa sant sama borom ci cant yoo xam ne sunu borom moo ma ko xamal. Mu ne kon loolu rekk doy na sëkk seede. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na sunu sëriñ nag moom radiyallahu taala anhu, Yàlla da ko xiir ci mu dëkkee di ko ñaan saa su ne, ba noppi it yenkeewal ko la gën ci xeeti ñaan yi, muy loo xam ne day luy ballee ci Alxuraan, di ñaanu gaa yu baax yi jiitu woon, wala muy loo xam ne sunu borom moo ko xamal. Mu ne kon loolu nag day bokk ci liy seede tawféex yu bari yi nga xam ne Yàlla daf koo defal sunub sëriñ di Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu.